Bilaay à la dernière sasange ay Sénégal yeewu leen, bilaay Sénégal yeewu leen, waaw wallaay Sénégal yeewu leen, ay bilaay Sénégal yeewu leen, ay bilaay su ngeen yeewoo daw si leen, ay bilaay su ngeen yeewoo daw si leen, ay bilaay su ngeen yeewoo daw si leen, bilaay su ngeen yeewoo daw si leen, ay bilaay su ngeen yeewoo daw si leen. Fi amul murid, xanaa fi amul murid. Ana murid yi, ana murid yi, ana murid yi, ana murid yi. Jërëjëf Seex Saliou, ay jërëjëf Seex Saliou, jërëjëf Seex, ay jërëjëf Seex Saliou, jërëjëf, billaay jërëjëf Seex Saliou. Seexi Saliou jaajëf, Seexi Saliou, Seexi Saliou, Seexi Saliou, borom laga nag ndoka. Borom daaray njurul, borom daaray umul xura, daaray alimul xabir. Ku sopp Serigne Saliou defal nii sa loxo. Seexi Saliou, Seexi Saliou jaajëf, Seexi Saliou. Ku Bamba doon sa baay fo mën a jaar am ngëneel. Ku Moodu Bamba doon sa baay fo mën a jaar am ngëneel. Moodu Bamba doon sa baay foo jaar am ngëneel. Bamba ndeysaan. Ndeysaan, loxo ci kaw. Waaw waaw, loxo. Waaw waaw, loxo ca kaw. Ah. Waaw waaw, loxo ca kaw. Waaw waaw. Ndeysaan, loxo ca kaw. Waaw waaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, ay loxo.
Nga neen taso yaakaari jam xettali jirim gaaya nen doomi Abdalaay yaa tax ñu amal jaamo. Xeex na jiyaar, yëkkati na lislaam, seytaane torox na nen Mamadou doomi Abdalaay wajanga Madina di nelaw.
Benn dank lañu, amul dara loo xam ni mën na leen féewale. Kon ma am yaakaar ni seen daje bii tey ñu daje fii, kenn ku nekk bàyyi sa itte, bàyyi sa soxla, ñëw toog. Am naa yaakaar ni war nga am tuuti dal boon pour jox sa bopp, ne serait-ce même pour 10 minutes ou 15 minutes, ngeen déglu te bàyyi waxtaan wi, ndaxte su doon waxtaan rek, am naa yaakaar ni kenn du fi ñëw. Kon dama bëgg ngeen bàyyi li nga xamee ni te déglu li nga xam ni moo am itte, moo am solo, moo leen fi indi tey. La ma leen di wax rek tuuti rek la. Naam, man mii di wax ak yéen tey, Yàlla baaxee na tey gannaaw Astou Diallo di suñu mag ñun ñëpp, di maam ak i bàjjan ak tante ci ñii. Tey man mii tey Ibrahima Diaw maa toog tey fii jàkkaarloog yéen di waxtaan ak yéen. Kii di maam Chimère doon sama rakk dëgg, rakk joo xamee ni macha Allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko féex, ndaxte fee mu nekk dafa amoon tuuti lu opération bu mu defoon, waaye macha Allah, ci kàttanu Yàlla, Yàlla def na ci shifa. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko santé de fer, ndaxte ku am rakk ju mel naka moom, am naa yaakaar ne foo toll rek, à toute heure, war nga ko di sante Yàlla bu baax a baax a baax. Ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak soxnaam su baax soosule, Yàlla tappe seeni xol la Alaaji Abdu daan wax toujours, parce que Dabaax fu mu toll rek dafa daan wax ni Yàlla na Yàlla tappe xol yi. Li ma leen di wax rek leen rek la. Lii Mohamed jote sànni tuuti, lu wér la wax. Tour de famille suñ ko dee def, xamante moo tax. Daa gis nit ku bokk ak nit ndey ak baay, ndey ak baay laa wax, je dis bien ndey ak baay, te xamante wuñu, xamante wuñu. Sénégal gii da nga koy gis au jour le jour. Waaye nag Yàlla bu mu dal suñuy njaboot. Kon famille bi yëpp jóge ci suñu maam ñele daanu si ba ci ñun ñii, duñu bëgg suñu ñun nag. Am naa yaakaar ni fi mu nekk ñun suñu wàllu wéy na. Waaw oui, suñu wàllu wéy na, suñ ko bëggee, suñ ko bëggulee, ah, ñu ngi dem, ñu ngi dellu si, kañ la Yàlla xam. Waaye yéen ñi nga xamee ni vous avez l'avenir devant vous, addunaa ngi seen kanam. Am na fi ñoo xam ne demaguñu fenn, seen jàng àggul, ñii amaguñu borom kër, ñii amaguñu soxna. Waaye may ñaan sama borom ci baaxu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne ni mooy sàmm jàmmam, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Itte bi nga xam ni képp koo xam ni li ma wax léegi, ku ci amul jëkkër wala nga amuloo soxna, Yàlla na la ko Yàlla jox. Ñi nga xamee ni itam ñi ngi ak seeni borom kër, maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla tàppe seen xol ba benn seytaane bañ dugg seen diggante. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. La ma leen bëgg wax rek moo di nit da ngay xam sa bopp, ndaxte ñun ñii commencé ko ci suñu mag ji ñoo wax Titi Jaw ba ci maam Chimère mi gën a tuuti, sama tante Penda, commencé ko ci Khady Ndiaye ba ci Marème Ba, sama tante Fatou, commencé ko ci Aïda ba ci Jara. Am naa yaakaar ni famille la boo xamee ni sant Yàlla rek. Sama nijaay Moussa, commencé ko ci doom ñu wax Imnu ba ci caat mi gën a tuuti, ñoom ñëpp tey benn dank la ñu woon. Waaye famille la boo xamee ni man je suis fier bokk ci famille ñële, ndaxte soo amee famille boo xam ne fu ñu toll mag moo toogal rek am na lu baax lu mu wax ci ñoom. Kooku ku ñu meññi, sant Yàlla rek moo la war, ba nga xamee ni waruloo def benn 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 loo xam ni ëllëg daañu la ko waxal. Moo tax danaa ci ñëw tuuti ci kanam ci xale yi ni ñuy ware jàppante. Fi mu nekk ci wàllu jigéen ñi, famille yu Rokhaya Diop, soo ko seetloo, jël Ndey Diallo, jël Seynabou, am naa yaakaar ni famille yu Titi Diaw, nga jël tey ku mel ne ko Umu Diaw, Ndey Rokhaya mi nga xamee ni dama am ci moom cofeel, ndax lan man képp ku ñu tuddee sama ndey rek sama xarit nga, ndaxte Rokhaya Diop yàlla na xippee aljana. Diop yàlla na xippee aljana, ndaxte ndey la boo xam ne dafa mat ndey nat joo xam ndey joo xamee ni seeni nopp dund nañu ba ni ñu làqoo suuf, mësuma dégg fu mu weranteeg sama baay, mësul am. Ma sant Yàlla nag bu baax, ndaxte ndey ju mat ndey su la meññee tey war na tey foo tollu tey di sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla nañu xippee aljana. Jóob jërëjëf. Ma sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. La ma leen di wax rek moo di yéen ñi nga xam ne yéenay sët, ngeen jàppante, ngeen bëggante, ndaxte kat maam jee mais tey maam jee Titi Jaw moo doon lépp tey. Titi Jaw moo doon kiiraayu kër ga, moo doon taw bu mat taw. Titi ak maam jee seen diggante kenn xaju ci woon, kenn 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 kenn.
Moo tax la ko firndee tey, Ismaïla mii tey, Titi soo ko masaan wax mu ni Titi mooy sama yaay, te muy dëgg. Ma bëgg nag yéen laay waxal sët yi, je m'adresse à vous, surtout nag famille yu Mame Dieye mii, ngeen bokk ndey bokk baay. Loolu mooy waxu dëgg. Ku leen ko wax ak ku leen ko waxul yëpp nax na leen, dara mënu leen féewale. Muy ku Ismaïla jur, muy ku Khady Diop jur, muy ku Ndey Marème Diop jur, muy ku Fat Diop jur, dara mënul dox seen diggante. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Ma di gërëm rek ñaari soxna yi nga xam ne tey ñi ngi ci biir kër gi, muy Fatou mi nekk ci kër gi ak Ayta. Gërëm naa leen, sant naa leen, kontaan naa trop ci yéen, ndax seen ànd rafet na, ñaawulu leen ci dara. Ismaïla loolu rek la bëggoon, waaye nag Ismaïla ku amoon fulla la, ku amoon fulla la. Ci suba du ñuy wàcc kaamil, la ma gën a impressionné, doomam yëpp, Ismaïla doomam yëpp jàngal na leen alxuraan. Démb damay waxante ak Pape Mar mii tey, parce que Pape Mar naa ñëw ci moom. Démb damay waxtaan ak Pape Mar ci affaire kaamil bi, mu ne ma maam, kaamil bi am na ñu ko mën a jàng. Ismaïla doomam yëpp jàng alxuraan, tabaar fa kàll kaal, góor ak jigéen. Loolu rek déjà dal na xel, loolu rek dal na xel. Ma sant ci Yàlla bu baax. Suba ñoom ñëpp, Pape Mar ñii ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi sa jukki toog. May wax tuuti rek ci Pape Mar. Mar daanaka xamul baayam, Pape Mar xamul baayam, waaye tey jërëjëf, am nga baay. Ismaïla uuf na la, ay soxnaam uuf nañ leen, déggal nga leen. Pape Mar moo taxit kaw rek ngay jëm jaw. Yàlla na suñu borom ba teg loxoom ci mu yow. Lépp loo yóotu, yàlla na ci suñu borom ba teg loxoom. Am naa mbégte lool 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 ci yow. Famille bi am nañu mbégte lool ci yow, nga xam ko ak nga ñàkk xam. Ndax lan? Sa yar, sa teggin, xam na ngay waxe. Kon sant Yàlla rek. Jërëjëf Jaw. Barki démb rek ñu ngi defaraatoon armeel yële, waaye gis naa geste bi nga ci def te bëgguloo kenn wax ko, kenn bëgguloo kenn wax ko, waaye nag ku def lu baax ñu wax ko, ku def lu baax ñu wax ko. La ma lay jeexale rek di leen wax ni leen caisse de solidarité bi Mohamed Diaw wax léegi, caisse de solidarité bi de am naa yaakaar ni war ngeen ci gën a farlu, parce que da ngeen def geste boo xamee ni ñi ngeen ko defal ñëpp, ñaar ñëpp tey ñu ngi ci njégal Yàlla tey. Bu njëkk bi Fat Diop lañ ko defal, xaalis bu takku ngeen jox ko, jël xaalis bu takku teg ko ci loxo Amadou Mokhtar Diaw. Yàlla nag fekk na dogal na, dogal li muy dogal, dogal na ko, kenn mënu ci dara. Waaye ma kontaan ci lool, bég ci lool, ndaxte geste la boo xam ni réellement je ne m'y attendais pas.
Waaye ngeen di ay xaleel, fos que la ma leen di wax rek, Mohamed, du courage. Jamais au grand jamais bul leen décourager. Ma di leen ñaan, ku képp koo xamee def na ci dërëmam, na la leer ni la tegu na fu leer. Ndaxte dama yaakaar, dama leen di wax ni leen, gis nga ñoom ñii, xaalis bii di jaar ci seen loxo, jaar ci loxo Papa Ahmed Diallo, jaar ci loxo Mohamed Diaw, jaar ci loxo kii nu mu tuddati, doomu Seynabou, Omar Ba, jaar ci loxo Ibrahima Diaw bu Mam Chimère. Am naa yaakaar ni ñooñu, am naa yaakaar ni man de su ma nee, su ma yeboo sax ni ñoo ma gën a jub man mii it. Ndaxte kii di Papa Ahmed, damay wax toujours ni lépp lu ma am tey ba toog tey Thiès, baayam la. Moo ma yar, ma am caractère yu bare nag yu man jëlee ci moom, fulla ak fayda rek. Di ñaanal nag, maa ngi jeexal, sama jarbaat yi, Mbay, Teyir, Seynabou, Ndey Jaw, Yàlla leen fi teg. Leen ñaanal. Kii du affaire tey poste bi nañ fi jële kii, nañu def kii, déedéet. Na kenn giitu rek, kenn topp ci. Ñun la ñu sàmmee, nañu yare, mag na giitu, rakk topp. Kii tey Maam Jéemee mosul wax ma teg ci baat, ñomewuma ko woon sax man, ñomewuma woon sama mag yi. Du dara, mais respect bu ma ko jox ba mu mat sëkk, te moo ko wutal boppam. Kii seen maam ji, ku doon wuti fulla rek, soo dajee ci moom rek, soo yeba nga yem ci moom. Te ñome woon dëgg nag. Kon tey maa ngi leen di ñaanal Guèye, ma toll maa ngi leen di ñaanal, te duma leen bàyyee di ñaan. Yàlla na yéex, xanaa ma fekki waajur yi. Tey mënoon naa bañ a ñëw, waaye dama ni man ndegam Yàllaa ngi ma may, may noyyi. Fu ma toll rek, fu ngeen wooree, fu ngeen wootee rek, ci baaxu Yàlla danaa ñëw. Naa bàyyi soxla yëpp ñëw teewe ko. La ma leen di wax rek pour jeexal, xam naa ni itte yi bare na, xam naa ni aajo yi bare na, waaye dama leen di ñaan, suñu ayetee tuur, ki aye tuur, na ngeen fexe ba teel ko wuy si. Loolu moo am solo. Ku nekk xam naa sax situation, la circulation de Dakar, mais sànq j'ai xaw naa tiqué un peu, waaye nag dafa fekk ni man Yàlla ma bindee ni ma bindee, aw ma benn xol. Mais bi ma gisagulee, ma cité ci kenn rek, muy sama jarbaat bale di Seynabou ak sama turandoo yi. Waaw, kooku moom nañ ko bàyyi parce que sama yaay la. Waaw, waaye ma jël bool Seynabou rek te bàyyi sama yaay. Dama wax ni ñoo fi waroon njëkk, ñoo fi waroon mujj. Ñoo fi waroon njëkk, ñoo fi waroon mujj.
Ñuy dellusiwaat rek ci wax ci ñaari point.
Muy yoo xam ne ni daf ñu ñor lool lool. Bi ci jëkk mooy tuur yi. Ku wuy jiwul say mbokk, da nga wuy ji mbokk jaambur. Ku wuy jiwul sa mbokk, da nga wuy ji mbokk jaambur. Ngir Yàlla, respecté leen tuur yi. Nañuy ànd ci tuur yi di ñëw, di bokk jotaay, di waxtaan. Parce que tuur ñëwuñu rek pour famille bu nekk beddeeku wala ñaar ñu bëgg, ñaar ñu daan ànd démb rek bokk di toog. Déedéet. Ñun li dal jigéen ñi, ñun góor ñi daluñu. Góor ñi ñëppay bokk toog di waxtaan. Mais da ngay xool, booy xool ci jigéen ñi, da ngay gis ay genre comité, comité lañ koy def. Mais rafetul. Benn maam bi ñoo ko bokk. Ñan la? Ñun ñëpp a ko bokk. Roqee Jóob ak Pierre Jaw ñëpp a ko bokk. Ak ñeneen ak ñeneen. Kon war na noo mën a ànd ñun ñëpp di waxante, di waxtaanante. Mais ñii xam ñii, ñi nga xam rek ngay waxal. Mais man ku ma xamul, bëggoo waxtaan ak man, kañ nga may xam? Te nag dinaa leen wax lenn de, xamante bi chance bu rëy a ngi ci. Waaw, bu leen topp àdduna bii rek, wala lu ngeen di wut ci àdduna, ci xamante bi mën ngeen ko cee am. Lu leer laay wax. Ànd bi, lu waay di wut ci àdduna mën nga koo am ci xamante bi. Waaye boo ma ñooroo, ma ñooru la, doo xam lu xew, sama yoon du nekk ci yow. Te lu nekk a ngi ci ànd. Mouhamed wax na sànq ni ñi moome tuur war nañu mën a taxaw présenté wu. Dañuy ñaan sëti Maam Jeey, bu ñu disponible, ñu ñëw fii, ñu présenté wu, ñu mën a xam. Pour gagner du temps, le temps que ñuy ñëw, dañuy dellu si ci caisse sociale bi. Kees gi, kenn ku nekk ndog mën na laa dab, ndax nit lañu, dañuy noyyi, dañuy lekk xorom, dañuy lekk kaani. Feebar par force nit def ko, dee par force nit def ko. Dama ni feebar fokk nit def ko par force. Dee day am, feebar day am. Kees gi Yàlla na yeex, Yàlla nañu Yàlla musal ci lu bare, waaye lii rekk ko tax a jóg. Tey jii ak ku mu mënti doon ci famille bi, bu fi nit wàññeeku woon, Mohamed ak Umar ak Pape Ahmed danañu tase ñoom, def concertation, am lu ñu jël yóbbul kër googu ci turu famille bi. Mën na wàcc ci man tey, suba mën na wàcc ci kii, gannaaw suba mu wàcc ci kii, parce que day am ku ci wàññikule rek, ñu am lu ñu dindi ci kees gi yóbbul la. Bu ñu amee ku feebar ci famille bi, Yàlla xam, amal ay milliards, suñu yoon nekku ci. Mais famille bi danañ la wan ni la kët, ñun sa feebar bii ànd nañ ko ak yow, mettit bi la dal ànd nañ ko yow, ñoo yëkkati 5 dërëm yi jox la ko. Loolu mooy dëgg. Ki amul wala ñu bindal ko ordonnance, muy xalaat fu mu koy jële, nga ñëw yëkkati ni ko lii kat famille bee la ko jox. Bu deret yi daw ci moom, dana xam ni famille bii mu bokk dana ko jàpp ak fukki loxoom. Xam ngeen lu ñu war? Ànd ngir Yàlla. Ay mbokk dañuy ànd ngir Yàlla. Ay mbokk dañuy ànd ngir Yàlla, di demlente, di fekklente, di waxtaan.
Kon war nañu góorgóorlu ci loolu. Kees gi, dama ni góorgóorlu leen ci kees gi. Su ko defee, dafa mel na dama gis sama waa kër tànta yi ñuy ñëw.
Rafetlu teewaay bi. Ku ci nekk jéego yi nga def ba egsi fii, ñu ngi lay ñaanal sunu borom omataan la noonu nga dem si jàmm, egg ak jàmm, fekk fa jàmm. Di gërëm ñëpp, di ko tàmbalee sunu maam yi toog, sunu bàjjan yi, sunu papa yi, cousine yi, tante yi ak suma sœur, sunu yaay yee toog fee. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Waaw, di wax tamit lii nii dafa neex, comme li ko sama frère waxee, samay papa wax ko léegi aussi. Tour bi bu ñu ñëwee tamit war nañu mën a xamante. Bu ñu ñëwee, ñi xamante toog ne, ñi xamante toog nii. Kon dañuy ñëw pour noos rek ñibbi, ndaxte fii ñëw nañ fi tamit, ñu bëri xamuma leen, ñu bëri xamuñu ma, te waroon nañ mën a toog saafonte. Man je me dis que tour bi bu ñu ko ayeetee, ñi nga xam ne ñoo xewle, ñoom bu ñu defaree seen lépp, dañ naan bu waa Dakar ñëwee, waa Dakar ñooy organiser, ñooy séddale, ñooy organisation bi, pour ñoom ñu mën a toog waxtaan ak gan yi, saafonte ak ñoom, présenté te nit ñi. Ndaxte boo organiser tamit bëgg a nekk ci jàppal liggéey bi, doo mën a xam say mbokk. Loolu aussi jar na ku aye rek beneen dëkk bay ñëw ñu ne kii moo lay defaral, ñu jàppee ko noonu. May sant ñëpp, sañse yi jekk na, maquillage yi baax na, tagal yi jekk na. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maam, ñi ngi lay ñaanal sunu borom bàyyi la fi, may la wér, nga yàgg di ñu omat. Di gërëm tamit sunu ñaari yaay yee nekk fi. Man maa ngi tudd Assane Fofana, di doomu Ismaïla Fofana, ay tëggéey meññ ma, ma yoroo kër Fat Saw. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit sama famille, samay sœur, samay frère. Di ñaan sunu borom gën ñu yokku jàmm ak xéewal, ndaxte fii kër gi boo fi ñëwee doo xam kii mooy kii, kii la kii jur wala kee la kee jur. Doo xam kii mooy mag wala kee mooy mag. Doo xam kii mooy mag wala kee mooy mag. Ñun ñëpp a maase, parce que sunu papa noonu la ñu yaree. Moom loolu la bëggoon. Te tamit ba mu fi jógee ba léegi, sunu borom mi ngi ñuy suturaal, musuñu ñu àtte, musoo dégg kenn kenn jàppante. Ku nekk xam nga kuy sa mag, ku nekk xam nga kuy sa mag. Man su may mag, samay mag, samay frère, man nañ may jox cër. Man amaana man bu dul woon ñoom, man dinaa mel neneen, ndaxte man Medina laa nekkoon. Mais su ma gelloo xool sama famille, dama naan lii jomb naa ko def. Su ma demee tey ba Yàlla suñu borom dëgëral ma ba fii ma taxaw, kenn musuma àtte, musuma dem police, musuñu ma convoqué, musuma triandé, musuma sàcc. C'est grâce sama famille la, ndaxte rus naa def loo xamante ne ëllëg dinaa leen teg coono wala gàcce. Kon man maa ngi remercier sama famille, ñi nga xam ne ñooy sama seetu. Ma leen di gërëm, di leen sant. Samay frère ñooy samay référence. Man di xool samay sœur, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm. Sama xol fees na quoi, franchement kontaan naa. Di ñaanal suñu yaayee tamit yàgg fi loolu te wér, ba suñu ay doom di leen yóbbu Màkka. Ñoom amuñu seen fay, amuñu seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla nañu leen fayal. Di ñaan tamit suñu jabar yi nekk suñu kër yi. Ay jabar yu baax ngeen, rëccu wuñ tamit liñ leen takkee. Suñu borom mi am fay, Yàlla nañu leen fayal. Ndaxte Pamar Diaw amuñu fayam. Pamar Diaw mën naa ne sax moo ñu gën a doon doom ci kër gi, ndaxte lépp luy xew ci kër gi moo ciy jiitu, mooy woote ni nañ doxalee nii, nañ defee nii. Ba ci lii nii tey da ci am taxawaay bu rëy. Amuñu fayam nag, muy julli, muy xew, muy lépp lu am mooy taxaw. Dëj bu amee, Yàlla na yéex, mooy dem hôpital, mooy régler kayit, mooy dem almer, mooy def lépp. Ku ci ngeen takk tamit waxi noppi. Moom daal mën nañ ne ñun ñi dëkk ñi nga xam ne Ismaïla Fofana moo ñu jur, moo ñu gën a doon doom ci kër gi. Jàmbaar la, gor la, te Yàlla na ko Yàlla daal musal ci cat ak làmmiñ. Waaw, yéene bi mu am si ñun, Yàlla na ko sunu borom eggali. Sunu mag la, mën nañ ne ñoo bokk deret, ndaxte lim ñuy defal am na koo xamante ne bokk nag magam deret te du ko defal. Jaw, ñi ngi lay sant di la gërëm. Am ñu fay, Yàlla na la sunu borom fay, Yàlla na la sunu borom sàmm ak sa njaboot, sa soxna si la sunu borom may, Yàlla na la Yàlla ànd boole ngeen ànd ba di seen doom yi di leen weer, di leen weri.
Waane mën na maa wax ci biir góor ñi ndax maam jee jaw, ndax lu mu doon ku ñeme dañ laa déey. Maam jee jaw ba may dugal ci kër gi boobu kilo ceeb 6 dërëm la woon. Ma ànd ko fi ba nëga ni maa moom ak njabootam gi ñu téye ma. Boo gisee ma bëgg a wax lii may wax du bëgg a wax, daa am fu ma ko teg ca war koo wax.
Ba ma sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd ba, di sant Ismaïla Fofana, yal na yaxam sedd, yal na yeewoo ileni yi ni àjjana ya gën a kaw ci àjjana yi, ndax lu mu doon moom la. Mooy taaw bu góor, laaw la cat, àndoon na ki rakkam, muñal leen, dalal leen, jàpp leen, di diisoo ak ñoom. Réeréwuñu ba ni Yàlla wujjee Yàlla borom ba sunu jote réeréwuñu. Ñu wëlbati ko nag fa tubaarakalla maasàllaa, teg ci Faat Saw mee da aw buru këram. Ban koy takk jamono ji bu tubaarakalla métti na, dama koo fekke moo tax ma di ko wax. Faat Saw ban koy takk booba jamono ji melul nii de, booba keesu suukar 20 la, kilo ceeb 6 dërëm, kilo këriñ 8 fiftin. Faat Saw ne ci kër gi, Ismaïla Fofana yor ak njaboot gu ginnaawam ak kanamam. Faat Saw jàppale ko, muñal ko, bootal koy bokkam, boole ko ki bokkam. Maam Jaw bu ma dee wax dara ci moom ci Faat Saw mu gëm li may wax, fa mu tëdd mag may gis, ndax bëggoon na Faat Saw ba def ko woonu goro, ndax jikkoom ak melokaanam. Kon bu ngeen waxee goro yi ci kër gi ànd ci ndey yi la, dama ne ci ndey yi la, bu ndey yi melul woon noonu doom yi duñu mel, ndax ñoom ñi leen jur dañoo àndoon déggoo, bëggante, am jom lool nag, bàyyi fu jom, di sàkk jom toujours, ku ñu war a boot boot la. Ma di ci delloo ay ta njaay mee nag, li mu sore sore ak Faat Sow bokkuñu génn kër, waaye mel nañ ñoo bokk génn kër, ndax lii cëram ci Faat Sow jox na ko ko, jox na ko boppam, jox ko njabootam, di diisoo ak moom, di wax ak moom, fu ñu jëm yóbbu fu ñu jëm ànd. Fa tubaarakàlla man mii toog, doom ju fi nekk maa la ngénte, billaahi, doom ju fi ne maa toog say laax. Maam jee jaw jël ma dugal ma ci biir kër gii. Fa tubaarakàlla génnewuñu ma, fàttewuñu ma, fu ma ne tëll ñu ne say mbaay, fii ba Kees, fii ba Ndar, fu ma jëmaan ak sama rakk ya ak sama bokk ya. May ñaan Yàlla sunu way dawlu yooyu dem, yal na Yàlla yonent bi teeral leen, teral leen, yal na Yàlla woyofal suuf seen kaw.
Say kilifa toog di wax, ñu yëkkati kàddu, xëy na dañ ñu cërale leen na rek. Pape Assane wax na wax ji yëpp, wax na wax ji yëpp. Di wax rek ne comme li ñuy jàngale, dañuy wax ne ku àndul ak say mbokk gis keneen ku jàpp ay mbokkam. Sama sëriñ daf ma jàngal ne ma lëg ak mbott dañu doon rawante. Lëg daa di, mbott daa di wax ne lëg ne maa la dàq daw. Lëg ne ko yow li ngay wax te woo ko fen. Mu ne ko acca nañu def course. Nee na ba ñuy def course, mbott ci guddi gi dafa dem gisax ay mbokkam, dajale mbott yépp, daale ne dama am course boo xamante ne moom laay def, te kenn amul kenn ku dul ay mbokkam, te man yéen laa am. Mu gisax ay mbokkam wax ak ñoom, ñu dem ba fu ñu war a arrivé, fu ñu war a dem fu nekk rek am na mbott bu fa taxaw. Lëg moom yaakaaroon ne moom daal jël na ndam li daal. Fekk mbott gise nax ay mbokkam ba wax ak ñoom ba arrivé bu ñu war a egsi, fu ñu egsi rek daal di lëg daal di gis benn mbott bu fa taxaw ba arrivé. Ba ñuy ne ba xam ne arrivé nañ, ñu daal di gis benn mbott taxaw. Mu ne ko ah, noo def ba raw? Mu ne ko ah, waxoon naa la maa la dàq daw. Te li ko may maanaam mooy déggoog ay mbokkam, parce que di tax noonu. Kon damay ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo am kàntan, moo am mën-mën, sunu groupe bi wala sunu famille bi, Yàlla teg ci loxo. Maam, da nga wax sànq wax ju am importance, nga ne bu fekkonte ne ñi xamante rek ñooy toog, kon soxlawul woon ñuy def tour bi. Parce que dañuy wax ne tour bi bu ñu koy def pour xamante, ñi nga xamante ne dugg nañu xamuñu ñenn ñi, bu ñu duggee nuyoo sax ñu fay laaj tur ngir ñu mën a xamante. Loolu dafay gën a yaatal xamante bi. Boo fekkente ne ñi xamante rek ñooy nuyoo, yaakaar naa kon mbir mi dina xaw a doy waar. Di sant bu baax nag sama maam Iba, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér maam. Waaw, loo dund rek doyul, ndaxte sa dund dafa am lu muy def si ñun, ndaxte gisatuñu sunu maam, yow la ñu gis. Gisatuñu sunu maam, yow la ñu gis. Kon dañ lay ñaanal Yàlla nga gën a gudd fan. Yax ñi tonton ñi nga àndal yëpp ak maam ñi nga àndal yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di wax ne famille Ismaïla Sama kër ndijaay Ismaïla ñëpp macha Allah, comme li ko Assane waxee rek, ñun ñoom ñëpp benn lañ, xamoo ku si mag, ñoom ñëpp ñëpp benn lañ. Pape Mar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yow moom macha Allah, damay toog ak sama soxna dina Pape Mar de macha Allah, yal na ko Yàlla defal cet, parce que nit ki dañuy wax ne nit ki mën nga ko tere lu ne lu dul xool ak dégg, mais ñi ngi gis bu baax sa geste yi ngay def même bu dul fii. Yal na la Yàlla taxaw.
Parce que nit kat dana dem ba ay mbokkam tagg ko, seytaane dugg ko mu cëppi cëppi. Yàlla bu la seytaane dugg. Bu ko defee lii mooy solo wax bi. Beneen bi ci des mooy tuuru Ndar Pape Mar Diaw moo moome Mouhamed wax na ko, le 13 août lay doon incha allah rabbi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekke ak tal. Boo ko fekkee te taloo ko it amul njariñ. Kon Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal. Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu ñaari nijaay yii, muy El Hadj Ibrahima Diaw bii toog ak Baye Chimère Diaw ca Kébémer. Moom it mënoon na fi teew tey, waaye yaramam moo xawoon na sutante tuuti, mais Yàlla defal na ko tawféex. Ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla faj aajo yi biir yi ak biti yi, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi. Ku réer Yàlla na la Yàlla gindi. Surtout nag damay wax ni ci solidarité bi laay wax ba tey, ku ci réer rek ba néegoo cee def sa xaalis, Yàlla na la Yàlla gindi, parce que lu am solo la. Nañ leen ko fonk. Kees gi ku ko fonk Yàlla jàppale la. Gis nga benn mbir, ma toog rek di xalaat, yoruma dara di xalaat, rawaan waaxu ñëw rek fekk ma fi ma toog rek, mu yëkkati ni ma jox ma nii rek. Gis nga xinnet ji ma ko def nii, Yàlla dog koy fay. Xoolaat bi ma ko xoolaat nii rek, Yàlla da koy fay. Amul ma dem te ñëw. Ku liggéeyul doo fayu, te ku dimbali nit Yàlla fay la. Ku dimbali nit Yàlla fay la. Nañu respecté suñu kees gii di ci dimbalante. Lii mooy wax ji. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Ku fi indi tawat Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi aajo Yàlla na ko Yàlla faj. Bu dee aajo judul mooy Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla faj.
Di giital nuyoo bi sama maam, di ñaan maam yal na Yàlla guddal sa fan, yokku sa wér, bàyyi la fi ba si kanam a kanam. Wax dëgg Yàlla chance la ñu am maam bu mel ni yow. Képp ku aye yaa fay jiitu, yaa fay mujj. Lépp lu xew ci mbokk bi yaa ngi yor sa puso di nas, te say at mayu la ko, sa wérgu yaram mayu la ko, mais sa détermination moo la ci dugal. Ñu ngi la ciy sant bu wér a wér maam, sant bu amul benn fay. Di sant tamit ñépp ñi nga xamante ne déplacé wu nañ fi ñëw. Di sant ñu góor ñi nga xamante ne joxe nañu seen dépense seen kër bàyyi ko fa ñëw. Jigéen ñi tëj seen cin ñoom it aussi tamit ñëw, te ñëpp deret kese moom moo leen yëngal. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di sant tamit waa kër Maam Dieye Diaw. Maam Dieye Diaw doomam yii mu am nii muy Khady Diop, Ndey Mareem Diop, Fat Diop, kër Ismaïla Fofana bii moo doon seen quartier général. Képp ku liggéey ji ba wàcc fii ngay ñëw. Ñoom ñëpp benn say lañu woon, xëccoowuñu dara.
Rafetal nañu seen nekkin ba dem. Loolu rek dafa doy jàngat. Ñoom ñii nii, seen histoire rek a fi des de, lu ñu leen di nettalil. Te bàyyi nañ fi njaboot goo xamante ni ñoom bu ñu sañoon ni ñu mel seen njaboot mel noonu. Dañ leen yar ci bennoo, yar leen ci unité. Te maam, loolu yëpp li tax mu sotti mooy jeeg yu baax yu nekk ci biir kër gi. Ismaïla am na ay tëggey njaay bi nekk fële sa Russie, dal na, yaru na, yiw na, jàmm kese la am. 2004 ba tey la seen borom kër jóge fi. Ay tëggey lépp lu xew ci kër gi day jóge ba Russie ñëw giital Fat Saw toog ci ginnaawam. Kenn xamul timbre voix am. Jàmm kese la am, loolu lay dox, loolu lay wut. Wujjeeg nit jël say ñaari doom jox ko mu yaral la ko. Wujjeeg nit sa doom bu jigéen ñu tuddee ko ko te kuddu cin waar dàqewul, cin dàqewul, loolu ku baaxul mënul am loolu. Beneen bi ci des tamit, maam Fat Saw mii gor piir la. Lépp lu jëm ci wàllu Maam Jeey Jaw, muy ndabal teraanga yépp, ndabal tibbalaate, ndabal teralaate, ndabal yakkalaate yépp, Fat Saw dafa wàccoog askanu Jawen, ñépp la wàccool. Teraanga kese la xam, talul dara njabootam, talul takk or, talul ut piis bu baax. Lépp lu mu am njabootam, yaay faalu njaboot gi la, day daw suba ba jant soo pour njabootam. Buggul dara dara loo xamante ne naqari na jëkkëram wala naqari na njabootam. Man mii mu xeebu mii, man moo ma defar. Su ma tey jii buñ lu lépp luñ ma mën a seedeel ci lu baax, Yàlla ak jëmmi Fat Saw. Sama yaay ngi ne déplacé wu na ba Ndar. Li sama yaay, li mère Saw mën ci man, moom munu ko ci man. Mère Saw moo ma defar, mooy sama yaay. Mère Saw, ñi ngi lay sant bu wér a wér. Yàlla na la jàmm gën a sonal, ñu bañ a séddale dara sa ginnaaw, nga fekkee lépp.
Dul woon ak moom, maam Yàlla du amal jaame. Loxo ca kaw, Mamadou Abdalaay, Aminata moo di yaay Yonnen.
Màggal leen Rasulullah, ay waay, màggal leen Rasulullah, ay waay, màggal leen Rasulullah, ay waay, màggal leen Rasulullah. Yàlla ko woo ni ko tànnal, ay Yàlla ko woo ni ko tànnal. Mu tànn Makka ak Medina ak bayti Maamur Sa. Tànn Makka ak Medina ak bayti Maamur Sa. Tànn Makka ak Medina. Ridwaanay sa bëkk néeg. Mustafa, Ridwaanay sa bëkk néeg. Aminatu jural nanu doom, Aminatu jural. Aminatu jural nanu doom, ami ko. Yaay ami jural nanu doom. Yaay ami jural nanu doom. Yaay ami jural nanu doom. Doom dootul mel ni moom. Yonen jugal ñu dem Kudina. Modo jugal ñu dem Kudina. Yonen jugal ñu dem Kudina. Lay ñi ci kaw ak ñi ci suuf. Lay ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp. Màggal leen Rasulullah. Ay waay, màggal leen Rasulullah. Ay waay, màggal leen Rasulullah. Ni xiyarul alamina, kenn dabul yonen. Ndeysaan, waaw, waaw. Tum ray na ma ray na. Ndeysaan, waaw, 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 waaw. Waaw, waaw, loxo ca kaw. Ndeysaan. Waaw, waaw. Waaw, waaw, loxo. Ndeysaan, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Loxo ca kaw. Waaw waaw. إذا سابق الأكوان يوما يكون إماما في الورى والورى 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 والورى. Mamadou Mansour, Alaaji, Alaaji Mansour, Mamadou, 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 Mamadou Mansour, Alaaji, Alaaji Mansour, Mamadou, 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 Mamadou Mansour, Mamadou, Mamadou, Mamadou Mansour. Fi jadwaawo, fi jadwaaw, di xaaj Maalik kenn du ko dab fi jadwaaw. Waaw waaw. Ay waay, jadwaaw, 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 ni jadwaaw. Si Mansour kenn du ko dab yow ni jadwaaw. Waaw waaw. E fii jadwaawo, wax leen fii jadwaawo, nee leen fii jadwaawo. Sëñ Mbay Si Mansoor a tax kenn yabu ñu ni jadwaaw. Waaw waaw. Waaw, jadwaaw, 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 ni jadwaaw, jadwaaw, jadwaaw. E ni jadwaaw, jadwaaw, jadwaaw. Njaay faama ni jadwaaw. Ndeysaan. Ana soppay Seydi Hadji Malick, soppay Seydi Hadji Malick, soppay Seydi Hadji Malick, ana soppay Seydi Hadji Malick, soppay Seydi Hadji Malick. Bakare Daraman Aram Lo, Bakare Daraman, Bakare Daraman. Alaaji Malick jàngu ba rëy na, Alaaji Malick jàngu ba rëy na. Laay laay ja day riir, laay laay ja day riir, wax leen laay laay ja day riir. Alaaji Malick jàngu ba rëy na, laay laay ja day riir, laay laay ja day riir. Sikar la wóolu, donnu na bar, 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 donnu na bar. Waaw, ni jar waaw. Jar waaw, jar waaw, ni jar waaw. Ni jar waaw. Ndeysaan, jar waaw. Nde damay laaj, ana taalibe Cheikh yi? Ku bëgg Sëriñ Babacar sa loxo ca kaw. Ku ko wax ren, yàlla nanga ko waxaat déwén. Na ko ñëpp wax jërëjëf Sëñ Babacar. Na ko ñëpp wax jërëjëf Sëñ Babacar. Innal manaayila tahmi min mazaya, woya way manaayila tahmi min mazaya. Ndeysaan. Waaw, waaw. Wax leen innal manaayila tahmi min mazaya, yaa way manaayila. Ndeysaan. Waaw, waaw. Waaw, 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 waaw. Loxo ca kaw. Ah. Ndeysaan, loxo ca kaw. Waaw, waaw. Ay loxo, loxo.
Ndeysaan, waaw waaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Waaw waaw, ndeysaan, loxo ca kaw, loxo.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, surtout waa mbokk waa Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen jaar, di leen bëggee. Tey nag ñu ngi fii ci Fann Hock, ci tuuru famille Mame Dieye Diaw. Gis nañ fi mbokk yi nag, jóge nañ Kébémer, ñii jóge Ndar, ñii jóge fu nekk. Mu nekk retrouvaille boo xam ne mbokk yëpp daje nañ fi. Loolu dafa nekk lu baax, ci jàmm Yàlla la bokk. Dañuy dugg ci biir rek, dégg sama gars yi micro bi, ñu wax ci famille bi.
Maa ngi tudd Adja Maam Ngone Diop.
Waaw, tey ñu ñëw gis seen turu famille fii ci Fann Hock. Ñu leen laaj fan nga bàyyee ko.
Man Ndar laa jóge, Ndar laa jóge, tey laa ñëw. Macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax, di sant yonent bi, sant sunu ay wayjur, te xam ni ay mbokk yu daje dafa neex, tubaar fakàlla, macha Allah. Tey xol yëpp bég nañu, dara amul lu ëpp say mbokk. Mbokk alalu Yàlla la, ku ko jàpp Yàlla jàpp la, kon Yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Tuur bi macha Allah neex na, lekk nanu, naan nanu, foo nanu, ree nanu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp, di sant famille Badiane Mame Dieye Diaw ak ñi fi teew ñëpp.
Kontaan rek, sant Yàlla, ndax biñ ko organisé ba tey, wax dëgg Yàlla, waaw, neex na, nit ñi ñëw nañu. Di gërëm nag sunu taxawaay maam yeeg tante yeeg nijaay yi nga xam te ne wax dëgg Yàlla dañuy bàyyi seen lépp. Chaque tour de famille ñoom ñu bàyyi lépp ñu ñëw. Waaw, loolu dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen taxawaay ba nga xamante ni ñu ngi ñuy gunge ba ci kanam. Bu ko defee ñun ñi nga xam te ne ñooy sët yi, ñun sax duñu ay kii, mais ay sët lañu. Bu ko defee, de ce fait que lii ñoom ñu tàmbale, ñun ñu koy continuer di ko continuer ba ilaa yawmi diin. Loolu lañ ci bëgg, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, macha Allah nag, famille Mame Dieye, wax dëgg Yàlla, tey tour bi ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, ndax li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Waaw, kontaan nañ ci ñoom bu baax, kontaan nañ seen taxawaay bu baax, kontaan nañ aussi tam ci organisation bi, parce que tour dafa metti, mais macha Allah, wax dëgg Yàlla, li ñu fi def yëpp, Yàlla leen Yàlla ya fay ci barke njabootu Ñale ak Chimère.
Man mii nag maay bàjjanu xale yi, maay Roqee Jaw Gueule Tapée. Ismaïla Fofana di sama càmmiñ, di sama mag, di sama xarit, di sama lépp. Di sant Yàlla nag, tuur bii ñu ko defal, yal na leen fekk, ñaan li leen ñaanal, yal na leen fekk fa nu tëdd. Di sant Yàlla bu wér, ndax man sama xol dafa sedd, ndax kër gii jox nañ ma cër, xam nañu ñooy kan. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, yal na fi teraanga sax ba faw, moom laay ñaan, waaw.
Lan ngay wax ci organisation bi rek?
Kontaan ci lool, mu neex lool.
Tuuru famille ju Kër Ñale, Père Simer rek, Mary Teuw Simer rek, Jinji Simer rek, Louis Simer, ñun ñooy borom juróom-ñaari maam maire de Saint-Louis. Ablaye Diaway sunu maam, Père Diaway sunu maam. Rokhaya Diaw mi ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ñëw nag ci tuuru famille bi, ñoom Ousmaïla, sunu ñaari yaay yi bokk ndey ak baay. War nañu ñëw taxaw ci bés bi nag, jógee Ndar. Neex na, waxtaan nañu, neex na, lépp neex na. Sama nijaay jógee ba Ndar, ba Kees ñëw. Ñuy ñaanal itam sunu nijaay Chimère ba ca Kébémer. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, moom ak jabaram. Di ñaanal sama nijaay Ibba itam ak ay doomam, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñun ñii nag ay doomu ndey loo xam yu bëggante lañu te Yàlla tax. Yal nañ Yàlla yokk sutura tuur bi, yal na gën a yokk ca kaw a kaw, te day yokk itam, day yokk ca kaw, ndax tuuru Chimère la ak Kër Ñale. Yal na la Yàlla fay yow itam, yal na la Yàlla fay. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Tuur bi neex na, riche na, te yéen a ko waral.
Dul woon ak moom, maam Yàlla du amal jaame. Loxo ca kaw, Mamadou Abdalaay, Aminata moo di yaay Yonnen, Alimatu Saadiya nampal ya Rasulillah.